Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
Kii asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ni ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen ziara, di jiital ci siyaar bi ak nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ñaan suñ borom dolli ko yàggal lool te wéral ko. Waaye di siyaar bu baax tey ñaanal liggéeyaa ko nam ba di Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbend Fall, di ñaan suñ borom dolli ko yàggal lool te wéral ko. Waaye di siyaar mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee rek ci weeru koor gi, durant weeru koor gi, tey jii di tombeek la 14 ci ñaar ñetteelu fan weeru koor, ñu ñëw fii nga xam ne tey mooy Paleen, fii ci kër Serigne Mor Talla Fall. Serigne Mor Talla Fall wuutu maam Cheikh Ibrahima Fall 1950 ba 54, di deuxième xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey jii nag ñu ñëw fii nag ci kër gi, comme niñ ko baaxoo def ci mbooleem bunti kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Sëñ Mor Talla nekkoon koo xam ne jàmbaar yi maam Cheikh Ibrahima Fall la woon, waaye sëriñ bi moo ko yar, sëñ Mor Talla. Waaye tamit am na li ñuy tudd léegi ci jamono ji muy ak taalibe. Sëriñ Mor Talla, Sëriñ Touba moo ko fàgguloon. Loolu nag moo waral tey jii ñu ñëw fii nag ci biir, ànd ak suñ mbokki caméraman yi ngir ba seen dugg ci biir leeral leen ni ñuy taxawee ndogo yi, comme niñ ko baaxoo ci mboolem buntu kër yi. Dinañ dugg ci biir waxtaan ak ki nga xam ne moo yor kàddu sëriñ bi, waaye dinañ dem ci waañ bi it leeral leen togg mi fi mu toll ak yan xeeti togg la ñuy togg. Waaye dinañ àndaat ak yéen tamit dem fa li nga xamante ni mooy résidence ci kër Serigne Mountakha Mbacké, kër Serigne Touba gi, jébbal ko sëriñ bi, wëlbati ko àndaat ak yéen ci yeneen jamono. Kon bu ngeen ñu toppee rek ñu duggaat ci biir, incha Allah. Mbokk yi, kon jërëjëf, comme ni ngeen ko gisee rek, boobu ba léegi ñoo ngi ci biir kër Serigne Mor Talla. Ñu ngi fii ci biir fi nga xamante ni fii la ñuy waajalee ndogo yi ngir fas yéene ko yóbbu ci kër sëriñ bi. Ñu toog ak sëriñ sëñ Mbacke Ndiaye moom sëriñ Baara Ndiaye. Ñu yàgg ko fee fekk at mu jot mu yor kàddu sëriñ bi it. Ñu bëggoon rek tey mu dikkalaat ñu rek ci ndogo yi, taarixu ndogo yi nga xam ne sëriñ Mor Talla daan na ko taxawu, mu jóge fi sëriñ Assis Fall di ko taxawu, di ñaan suñu borom dolli ay ngërëmam. Waaye it ki nga xam ne tey moo fi toog jotaay bi sëriñ Mor Talla di sëriñ Abdou Fall Rokhaya, di ñaan suñu borom dolli ko fee yàggal lool te wéral ko. Sëriñ bi, ñu ngi lay siyaar bu baax, comme nañ ko defee woon daaw rek, fekk waat ko ren, fas yéene barkeeluwaat rek ci kàddu yoo xam ne day jëm ci liggéey bi nga xam ne moom ngeen di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, sëriñ Abdoulaye Ndaw, yéen waa Lamp Fall FM, ñu ngi leen di nuyu lu gën a bari te di leen sant, di leen gërëm, di leen xam ne fii ngeen ñëw tey di ëttub kër sëñ Mor Talla te ngeen fay ñëw, waaye kàddu yi mën naa bañ a bari. Xëy na su fekkee da nga am loo bëgg ku la ko leeral, loo ci laaj lañ ca xam te nañu la ko leeral. Waaye ñoo ngi leen di dalal jàmm bu baax, di leen xamal ni it bi ngeen demee ci kër xalif général de Baye Fall, sëriñ Amdi Mour Mbenda, yàlla na sa borom dolli ak wéram te yàggal ko fi, ndax moo fi maam Cheikh Ibra Fall. Kër yi ci des yëpp ay cer lañu, waaye datt bi mooy ki fi nekkal Cheikh Ibra. Kër maam Cheikh Ibra nag moo yaatu yaatu goo xam ni dem na ba àgg foo xam ni lépp lu ñuy def maam Cheikh Ibra Fall lañ koy defal, waaye lépp nag ki fi nekkal Cheikh Ibra Fall di seen kilifa moom lañ koy liggéeyal. Sëriñ bi loolu mooy li nga xam ne mooy li ci nekk. Li nga may laaj daal mooy kër sëñ Mor Talla moom li ñuy def nag di wàllu ndog yi yàgg na lool, ndax li ko waral moo di ku baax di Seexul Xadim, yàlla na sa borom taaf ñi ci barkeem, te it lépp lu ñuy liggéey di ci sàkku ngërëmam. Maam Cheikh Ibra Fall daa mel ne bi ko sëriñ Touba di digal loolu sëriñ Mor Talla, loolu duggoon na ab noppam. Kon bi nga xamee ni maam Cheikh Ibra Fall bàyyi ko na fi, Cheikh Moustapha Fall magam di magi sëñ Mor Talla nekk fi di ab sëriñam, sëriñ Moustapha Fall da daa togg ay ndogu, sëriñ Mor Talla di togg ay ndogu. Waaye booba it sëriñ Mor Talla jubluwu ci woon lenn lu dul liggéeyal magam sëriñam Cheikh Moustapha Fall. Booba Cheikh Moustapha Fall mi ngi nekk njaareem di togg ay ndogu, sëriñ Mor Talla nekk Xuru Mbàkke di togg ay ndogu. Waaye lépp nag Cheikh Moustapha Fall la ko doon defal ak dégg ndigal li nga xam ni sëriñ bu mag bi digal na ko Cheikh Ibra Fall, te loola fas na yéene ba mu topp tàbbee am noppam rek, mu fas yéene ba mu noppee gis maam Cheikh Ibra mu nekk ca loola.
Waaye teewul nag dafa toppoon ci gannaaw magam Cheikh Moustapha Fall ak sëriñam Cheikh Modou Moustapha Mbacké. Liggéey bi benn sëriñ Mor Talla moom ndog yi yàgg na fi. Taal gii ñu koy taalit, sëriñ Abdou Aziz ci la jëkk a soq ko ci doomi sëñ Mor Talla yi. Waaye li waral loolu mooy bi sëriñ Mor Talla bàyyi ko, seen sëriñ, seen baay sëriñ Aliou Fall Mbawar dafee nekkoon di seen kilifa. Sëriñ Aliou yor liggéey bi, jox leen digal lépp lu ñuy def. Sëriñ Sidi mi fi jëkk a nekk, nekkal fi seex sëriñ Mor Talla, moo fi nekkoon booba. Bañ noppee gis sëriñ Sidi it, noppee gis sëriñ Aliou Fall Mbawar la ndog yi kër sëñ Mor Talla, sëñ Abdou Aziz di ko door a taal. Loolu mooy li ci nekk. Waaye bi fi sëñ Mor Talla jógee, sëñ Aliou Fall Mbawar moo fi nekk. Sëñ Abdou Aziz itam dafa amoon mag di kilifaam di sëriñ Sidi Fall, mu nekkoon ci gannaawam, ñu ànd wujji seen sëriñ, seen baay sëriñ Aliou Fall Mbawar. Waaye ndog yi kat sëriñ Mor Talla moo ko jëkk a sos. Loola it ci la njaboot sëñ Mor Talla nekk. Loolu daal mooy li nga xam ne mën naa laa xamal ne la ndog yi ñoom bëgg a taal taxul ñuy taal, ndigal lu wér la loo xam ne lu bàyyi ko ci sëñ Mor Talla la. Loolu mooy la ci nekk.
Sëriñ bi, ñu gis ne mboolem njaboot gi aju ci sëriñ Mor Talla tey jii ñu topp sëriñ Abdou Fall Rokhaya, kenn ku ñu nekk tey am na fi cin. Loolu nan nga ñu ko mën a leerale?
Waaw, moom de loolu itam moo di sëriñ Abdou Rokhaya, ki topp ci moom mooy sëriñ Daam Abdourahmane. Yàlla na sa borom dolli ak wéram, mu yàgg a topp ci gannaaw kilifaam sëriñ Abdou Rokhaya. Sëriñ Abdou ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax, mooy jëwriñam, mooy léppam. Bi nga xamee ni sëriñ Daam nekk na fi, feggoon na ak rakkam sëriñ Abdou Sakour Fall, ñu gën koo xam ci sëriñ Abdou Sini. Bu loolu jàllee itam, sëriñ Badara Fall mu sëriñ Talla Yaasin moom it mi ngi fi ci gannaaw sëriñ Abdou Rokhaya. Boo gisee sëriñ Bachirou, sëriñ Bada nag ñu tudd ko ak taxawaayam boobu, mooy waajuram sëriñ Talla Yaasin day doomi sëriñ Bachirou Fall mu mag ma, te sëriñ Bachirou Fall mu mag ma ak sëriñ Mor Talla nekkoon benn. Ànd googee ñu àndoon ni moom la njabootu sëñ Bachirou Fall ànde ak njabootu sëñ Mor Talla. Bi nga xamee ni sëriñ Bada Talla Yaasin nekk na fi taxawaay sëñ Bachirou Fall mu mag ma, loola ñoo ngi koy sant te di ko rafetlu lool, di ñaan sa borom yàggal ko fi bu baax a baax. Waaye sëti kër sëñ Mor Talla nag, sëriñ Cheikh Fall Khadim moo ci mag. Mboolem ay rakkam mel ne sëriñ Lamp Fall mu sëriñ Bachirou alxuraan, moom sëriñ Bachirou Khadim Mbodj, ak sëriñ Bada Fall mu sëriñ Abdou Aziz Fall, ñoom ñëpp ñu ngi ci gannaaw sëñ Cheikh Fall Khadim di déglu seen digal, di fas yéene lépp luy màggal seen kër maam di sëriñ Mor Talla, ñu nekk ci loola. Ñun ñii di ay taalib yi nekkal fi suñu waajur yi di sëriñ Baara Ndiaye. Sëñ Baara moom maam Cheikh Ibra Fall moo ko boole woon ak sëñ Mor Talla. Boole googee mu ko boole woon ak sëñ Mor Talla nag, ni la njabootu sëñ Mor Talla, ni la njabootu sëñ Baara fas yéene ànd ak njabootu sëñ Mor Talla. Ñooy suñu bunt ci kër maam Cheikh Ibra Fall. Di leen ñaanal ñu bokk fi yàgg bu baax. Ñun day li nga xam moom la ñu nekk muy ak taalibe, da nga xam ne ku baax ki moo ko fàgguloon sëriñ bi. Loolee nga xam ne xam nañ ni sëñ Mor Talla ngi ci nekkoon, sëñ Baara nekk ci gannaawam di taalibeem di léppam, njabootu sëñ Baara loolu lañ fas yéene def. Bu loolu jàllee it, sëriñ Assane Ndaw mi nga xam ne moo fi nekk ci kër gi, nekkal fi waa kër Baay Babacar Ndaw it, loolu ñoo ngi koy sant bu baax te di ko gërëm bu baax, ak magi taalibe yi fi nekk ñëpp. Ñu ngi sëriñ baa ngi leen di sant te di leen gërëm, di fas yéene nag liggéey bii moom ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, di ñaan mu àgg ci alhamdulillahi rabbil alamin, ci daraja maam Cheikh Fall mu tedd ma, daraja Cheikh Mor Talla.
Sëriñ bi, ñu gis seen ànd ak waa kër sëriñ Aliou Fall Mbawar, mu mel ne loolu ci soxna Fatou Diop Saer la.
Waaw, loolu li ma la wax léegi rek mooy li ci wax. Njëlbéen gi biñ noppee gis sëñ Mor Talla, sëriñ Aliou Fall Mbawar moo fi nekk. Sëriñ Aliou Fall Mbawar moo doon rek sëñ Mor Talla, ñu ànd déggoo. Sëriñ Mor Talla lépp lu mas a bëgg, sëriñ Aliou Fall Mbawar defal na ko. Ñoo bokk soxna Fatou Diop Saer, bokk googee ñu bokk soxna Fatou Diop Saer nag moo war a kër sëñ Mor Talla ak kër soxna ak kër sëñ Aliou Fall Mbawar, ñu ànd seen ànd bi, bokk soxna sa bokk maam Cheikh Fall, bokk soxna Seynabou Diop. Ànd bi moom yàgg na lool, tey rafet na, te loolu dañuy ñaan waxtu wu ne mu gën di jëm kanam bu baax a baax rek. Sëñ Cheikh Fall Mbawar mi fi nekk tey, nekkal fi sëriñ Aliou Fall Mbawar, ab liggéeyam waxtu àggee, bala ñoo def lenn da koy ba indi ba ci sëñ Abdou Rokhaya, ñu ànd yóbbu liggéey bi, jébbale ko muy benn liggéey, waaw.
Lan nga ñuy baaxee tuuti ci kilifa gi nga xam ne moo ne ci biir di sëriñ Abdou Fall? Mel na ne bi mu jotee ci liggéey bi sëriñ Mor Talla bi da ko yokk.
Waaw, loolu de moom adduna ci boppam moo baaxoo ak yokk, ndax liggéey bi nga xamee ni ngi koy tàmbali ci kër maam Cheikh Ibra Fall ak Cheikh Moustapha Fall ci fukki dab ak ñaaral tàmbalee woon. Loola it ba ko Cheikh Moustapha Fall di def, Sëriñ Mor Talla di ko def, ñuy dem bam agsi ci sët yi tey jii ak gon ci doomi Cheikh Ibra yi fii nekkoon, nga xam ni bi nga xamee noppi nañoo gis Cheikh Moustapha Fall, Sëriñ Mor Talla nekk fi, loola dafa gën a yokk. Bi fi sëñ Mor Talla jógee, Sëriñ Ablaye Fall Ndar yor ko, loola dafa gën a yokk. Bi mu fi jógee, Sëriñ Assane Fall yor ko, loola dafa gën a yokk. Bi mu fi jógee, Sëriñ Abdou Sakkoor yor ko, loola daa gën a jëm kanam. Bi mu demee nag ba dikk ci sët Cheikh Ibra Fall yi, daa mel ne la seen waajur ya doon liggéey, dañ leen a wax ni leen ñooña kat dañ doon tàmbali, waaye liggéey bi fu mu war a àggal da ngeen ko fa àggale. Te ñoom nag da bëgguñu lenn lu dul ngërëmal seen waajur yu baax ya ak ngërëmal seen maam ju baax ja. Loolu it mooy la ci nekk. Sëñ Abdou Rokhaya mii nag fokk sëñ Abdou Aziz bàyyee woon say boobu ba may la ba mu koy fab, yokkaat na ne lu toll ne la sëñ Abdou Aziz doon def mu yokkaat ko ci. Loolu itam nag baaxu sëriñ bi rek moo waral loolu. Kon sëriñ Abdou Rokhaya dañ koy ñaanal sa borom yàggal ko fi bu baax a baax, mook taalibe yi ak rakk yi ak doom yi. Loolu daal mooy li nga xam ne mooy li ci nekk. Waaw, li ci des nag ma war leen koo leeral, jox naa kàddu gi sëriñ Xaadim Fall mi mu gën leen koo leeral bu baax a baax.
Waaye bokk ci sët yi ngeen àndandoo liggéey bi ak sëriñ bi, lan nga yëkkat kàddu yoo xam day jëm ci mbooleem sët yi Cheikh Mor Talla Fall yi nga xam ne mel na ne ba liggéey bi tàmbalee ba léegi yéen a ko ànd.
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi, di nuyu mbokki taalibe yëpp. Ndigalal sëriñ Abdou Rokhaya Fall mi nga xam ne moo fi toogal sëriñ Mor Talla Fall, ak ci ndigalal mboolem ñi mu àndal liggéey bi, mu njabootu Cheikh Mor Talla ak waa kër sëriñ Bara Ndiaye, di siyaare mbokki taalibe yi nga xam ne liggéey bi lépp bu sottee ñoo ko sottal, ànd ko kilifa yi. Nga xamal ne moom liggéey bi moom mboolem sët sëñ Mor Talla yi ñu ngi ko fas yéene ànd ak sëñ Abdou Rokhaya mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mor Talla Fall. Bu dee ci wàllu sët yi moom sëñ Cheikh Khadim, ni ko sëñ Baye Serigne Mbacke Ndiaye waxee rek, moom ak ci sëti Cheikh Mor Talla Fall nekk ci kanam jiite liggéey bi, ñu nekk ci gannaawam. Sëriñ Aliou Fall mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Bassirou Fall bokk ci biir njaboot gi, doon xalifa sëriñ Bassirou Fall, waaye daal bokkaat ci biir sët yi, muy mi ngi ci biir liggéey bi, ak sëriñ Aliou Fall mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Abdou Aziz Fall, ak sëriñ Lamp Fall mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Bassirou Fall Khadim Boy. Daa mel ne sëñ Mbacke mi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi, di jëwriñu kër sëñ Bara Ndiaye, daa mel ne kàddu yooyu mu yëkkati woon leeralaale na seeni tur, ñoom ñoo nga xam ne ñoo ànd ak sëñ bi liggéey bi. Liggéey bi nag moom niñ ko baaxoo defee rek noonu lañ ko tàmbalee. Bu weer bi teroo ñu séenu ko, fas yéene dajale suñu liggéey indil ko ko fi nekkal sëriñ Mor Talla Fall. Ci jëwriñu sëriñ Mbacke Ndiaye mooy njëkk indi ab liggéeyam. Buñ demee ba ca fukki fan yi waa kër sëriñ Abdou Aziz Fall ñëw indi seenub liggéey, ñu toppee ko noonu ba weer wi jeex, ànd ko mboolem mbokki taalibe yi, kenn ku ne fas yéene laxasaayu takk sa ndigg, fas yéene jëmale liggéey bi kanam. Bëgguñ dara loo xam ne nii liggéey bi dana ci sooxe wala mu sooxe ci wala mu deltu ci gannaaw. Foo ko suñ kilifa yi bàyyi woon daal, dañ ko sëñ bi fi nekkal Cheikh Mor Talla muy sëñ Abdou Rokhaya da koo jëmale kanam, waaye wàññiwu ci dara. Xanaa kay liñ koy ñaanal suñ borom guddal aw fanam te wéral ay cëram rek, loolu lañ koy ñaanal. Waaye liggéey bi moom fii ma ko yóbbu ànd ko mbokki taalibe yëpp, moom kawe na jort yëpp. Ñu ngi sant bu baax tey gërëm tey ñaan rek suñ borom yàggal ko, ñu yàgg ko ànd ak moom baax a baax, barke moom Cheikh Ibra Fall. Waaw, jërëjëf.
Kon ba léegi rek sama bàjjen Ndiaye Fall moom Serigne Mor Talla moom lañ toogal nii, mu bokk ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo jiite waañ bi, waaye jiite soxna yi rek ànd ak ñoom it liggéey bi. Bàjjen, super bi nag mel na ne am na taarix ci yoon wi. Boo ñu bëggoon a xamal tuuti rek ci cosaanu super bi, lan moo ko waral?
Ah, cosaanu super bi de moom danoo dikk fekk ko fi rek. Ah, na ko Cheikh Ibra daa defee rek ba ak njabootam di ko ni defee rek, ñu di ko ñu cay roy rek. Waaw, loolu daal la, waaw.
Mu mel ne fukki, wax nañ ne fukki ci nettali fukki bool ak ñaar la Cheikh Ibra Fall daan def ak super ba.
Waaw.
Super bi nag mel na ne à part la woon, maanaam lu ñuy ber, lu ñu daan ber lay doon. Mel na ne fii dañ koo ber.
Waaw, fii dañ koo ber de, noonee mu ko daa defee rek. Moom daal loolu ba tey jógu fi rek, la fi nekkoon na fi ne rek. Waaw, loolu daal.
Bàjjen, soxna yi nga séqal liggéey bi, lan la kàddu yan ngay jëmale ci ñoom?
Soxna yi de, kii de sama rakka moom di doomi sëñ Abdou Sakkour.
Waaw, ñu ànd liggéey bi ci àndin wu rafet nag. Di leen liggéey bi nag moom luñ ci man ci lu baax rek ñu ngi koy def. Ñoom daal wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di sant rek, di leen ñaanal ñu gën koo man rek. Man nag dama mënta wax moom, moo tax dama ciy barkeelu rek.
Bàjjen, Sëñ Abdou Fall Rokhaya jàmbaar la ci liggéeyu Maam Cheikh Fall.
Waaw, jàmbaar la de, jàmbaar la lool de. Ñu di ko sant nag, di ko ñaanal mu yàgg fi lool ci wér, ak i magam ak i rakkam ak taalibe yi ak bépp jullit. Yàlla na fi yàgg te wér. Barke Maam Cheikh Ibra, barke Cheikh Mor Talla. Yéen nag sant nañ leen, gërëm nañ leen, jërëjëf.
Bàjjen, yan kàddu ngay sof ci kàddu yi soxna si?
Ci kàddu yi soxna si, ah, kàddu yi soxna si de moom nun yoon wi daa baaxoo moom toppante la moom. Bu mag xasee wax rek moom waxaale na ñëpp. Xanaa di leen sant rek yéen waa Lamp Fall, te xam ne ñëw ngeen seen kër fekk fi seenu njaboot. Waaw, ndax lépp njabootu Cheikh Ibra, te Cheikh Ibra leen ñor, moo leen tax a jóg. Di sant nag tey ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne moo fi Sëriñ Tuubaa tey, doon toggloo Cheikh Ibrahima Fall lii muy ganalee ganam gi. Waaw, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Di ko ñaanal sëñ Amdim sëñ Moodu Mbenda Fall mi fi nekkal Cheikh Ibra tam, ak mboolem buntu këri Cheikh Ibrahima Fall yi. Waaw, di ñaan mu yàgg lool nag te sax. Di ñaanal nag sëñ Abdou Fall mii moom sëñ Mor Talla ak njabootam gii mu nekkal nag, rakkam yeeg taalibe yi ak jigéenam yi, di leen ñaanal fan wu gudd ànd ak wér. Man nag sëñ Abdou Sakkoor ay sama waajur, waaye nag ànd nañoo man ànd bu rafet, ndax sëñ Abdou Sakkoor daa taaw lu jox ko sëñ Abdou Aziz moom sëñ Mor Talla Fall, mu yar ma ca biir kër ga ba ma wëlbati ku nekkaat ca kër ga ba naga ni sii. Te loola nag ñoom ñi yàquñu dara. Na sëñ Abdou Sakkoor ànde woon nag sëñ Mor Talla daal, muy magam muy rakkam, noonu lañ ma jàppee nag. Waaw, moom njabootu sëñ Mor Talla gi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, man aw ma seen pay. Xanaa di leen sant rek tey ñaan Yàlla fan wu gudd ànd ak wér, nu yàgg koo taxawee. Di ñaanal nag taalibe yi, ndax taalibe yi kat ñoo fi nekk nag. Waaw, lu fi nekk taalibe yee ko fi indi. Su doon nun doo nga dun dem fenn, dun man leen. Waaw, ni ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla guddal seenu fan, wéral seeni cër, yokk seen wërsëg ak seen xéewal, ba li ñu yéene ci yoonu sëñ Touba wi ak Cheikh Ibra lépp ñu matale ko, mbaa ñu def ci lu baree bari. Barke sëñ Touba ak Cheikh Ibra, sant nan.
Mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee rek, ñoo ngi fii ci kër Cheikh Mor Talla, di ñaanal bu baax ki nga xam ne moo ko fi toogal di Serigne Abdou Fall Rokhaya ak mboolem njabootu sëñ Mor Talla gépp. Gis ngeen waañ wi mi ngi nii, waañ wu yànji lool. Soxna yi ñoo ngi ci liggéey bi, ñu taxaw ak yaa Ndeye Ndiaye. Année bu jot ñu ñëw di ko fi fekk, soxna si di ñu booleeg moom ngir liggéey bi nga xamante ni ñoom ñoo ko jiite. Yaa Ndeye, kañ ngeen xëy si woon fii ak nan ngeen programme liggéey bi ba mu agsi fii tey, rawatina weeru koor gi yëpp mel na ne da ngeen di teel a jug defar li ngeen di defar laata ñu yóbbu ndogo yi, fekk pare ngeen bañ mën cee jot.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi sant Yàlla baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëñ Tuubaa, Maam Sara Fall. Ndog yi de moom ni ñu koy doxale rek, teel a ñëw rek, ñun xëysee daal teel a ñëw, fexe muy teel lool, neex lool, di sell lool, ñu di ko jébbal sëñ Abdou Fall, ñu ko yóbbu ko sëñ Mountakha. Waaw, nañ ko daan defee daaw daaw jéeg, at yéen ko daan defee rek noonu lañ ko defee waat ren, noonu la ko tàmbalee, noonu ko fas yéenee yeggale, waaw.
Bu ngeen xëysee, ban heure ngeen di xëy si ak lan ngeen di njëkk a def?
Fii la ñuy ndékkee, fii la ñuy ndékkee. Bu ñëwee xolli pomme de terre, soble, fajar fajar soble, fajar pomme de terre. Waaw, noonu daal la ñuy def. Gone yi ñëw sawar lool, togg bu mu baax, ñu yenu yóbbu. Bu ñu yenoo yóbbu, ñu ñibbi suñu kër toog, ñu gàtt ba suba ñu ñëwaat, waaw.
Su ngeen ñëwee, leen lu ci nekk da ngeen di fekk mu féete boor bu ngeen ñëwee rek dal ci.
Waaw, lu nekk dañuy féete mu boor, indaale suñu yokk ak li ñu fekk, defar ba mu baax, ni ko borom bëggee rek lan ñu leen koy def bu neexee Yàlla.
Ki gën li gën lañ koy jox, mel na ne ñam wi dana sell, dana neex.
Dana sell lool, dana neex lool, te dana teel, ndax yéen cee am yéene bu baax. Gone yi dañoo sawar lool te lu baax rek lañ bëgg, nu mu baax rek ni lañ koy def. At mu jot noonu ko fas yéene tam ni ko fas yéene yeggal, waaw.
Lan ngay ñaax mbokki soxna yi nga àndal liggéey bi? Mel na ne weeru koor gi des na lu bari.
Des na lu bari, waaye bu soobee Yàlla ni ñu ko tàmbalee, incha Allah ni lay yeggi, ndax dañ cee sawar te dañ cee am yéene bu baax, waaw. Waaw, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal tawfiix, ñaanal sëñ Abdou Fall bu baax ak i rakkam ak i magam, yàgg fi lool téwér ci barke ma sëñ Touba. Waaw, ñaanal waa kër Baye Talla Ndaw ñëpp, waa kër Baye Cheikh Ndaw. Sama gone yi sawar nañ lool te baax nañ, wax dëgg Yàlla, waaw.
Mbokk yi, kon jërë ngeen jëf. Lii leen leen jëleloon fële nga xam ne mooy kër Serigne Mor Talla Fall, di siyaar baax tey ñaanalaat rek bu baax Serigne Abdou Fall Rokhaya moom Serigne Mor Talla. Dégg ngeen kàddu yi nga xam ne jibe na fa ci kàddu yi nga xamante ni moo jóge ci Serigne bi.
Waaye gis ngeen tamit liggéey bi ni leen ko toppalee ba fii nga xamante ni mooy ci jumaa yi, fi nga xamante ni mooy résidence. Dégg ngeen kuréelu xasida yi, waaye Baye Fall yaa ngi noonu, kenn ku nekk di andi sa liggéey ci kër sëriñ bi. Mel na ne yoon wi lii rek la, yoonu Baye Fall muy jëf. Weeru koor, Baye Fall bu nekk rek warteef la ci yow ngir nga joxe ndogu, na ko maam Serigne Fall Babul Mouridina daan defee. Waaye nag duñ jug ci di leen toppal ndogu yi durant weeru koor gi di jeex. Kër ku nekk ak buntu kër gu nekk dañ fa fas yéene dugg, génneel leen la fay dukkee ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Di santaat bu baax a baax suñu mbokk caméraman yi ñu àndal, di siyaar baax a baax si liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy taxaw ci weeru koor gi, di leen ñaanal bu baax a baax. Kon noonu la ñuy dem ak sëñ bi, bàyyi leen ak sëñ bi. Li sajib daawati bi ma faaxa seen yi wa bi ma faaxa rabbi kula sunu.
Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.